Kon am na solo. Kii di Mass, nee naa leen, gis nga fa mu daaneel, lu am solo la, rawatina message yu am solo yi nga xam ne jot nga koo lancé. Kon nag niñ ko waxee saa su nekk, ndaw yi nañu gën a góorgóorlu te gën a bàyyi lii di ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi ci. Waaye sànq wax nga ko ci côté constitution bi, foofu laay dugg. Su ma ko waxee, gis nga loi bi ni koy mën naa ne ci côté état bi ñi ko jiite niñ koy jalgatee. Jotaat nañu ci liste waa Yewwi Askan Wi, gis nga ko, dañ ko mujj rejeté, recalé ko. Loolu it il faut ñu waxtaan ni, ndax xam naa lii li raam ci ñag bi lay jëm de. Coow, xam naa gars yi dañuy bañ coow, waaye coow dina gën a amaat de. Lan ngay wax lii?
Xam nga, jarul nekk journaliste wala nga nekk analyste politique wala nga nekk politologue wala nga nekk benn docteur en nangam pour xam ne Sénégal fi mu jëm neexul, fa mu jëm du fu baax.
Xool rek gis.
Conseil constitutionnel, kan moo leen di fal? Kuy fal conseil constitutionnel? Du njiitu réew mi? Les sept sages là, cinq yi, ku leen di fal directement? Président de la République. Ku la abal ay bët, foo ko neex ngay xoolee.
Lu wër.
En dama lay wax tey jii, Ablaye Wade bi muy quitter le pouvoir, troisième mandat, kan moo ko validé? Maanaam conseil constitutionnel ñoo ko validé. Est-ce que comprendre nga?
Lu wër.
Ñooñu tey jii ñi leen tabb, mais ñoo leen di jox ay orientation. La justice doit être libre. Sénégal foog ñu am conseil constitutionnel boo xamante ne dañ koy tànn, te ku koy tànn du doon njiitu réew. Foog ñu am conseil constitutionnel boo xamante ne dafay incarner neutralité ak justice bu équitable. Mais li xew ci réew mi, xam nañu justice bi tey jii, pouvoir bi moo nekk au-dessus de la justice. Moom mooy jox ay directives, jaaral ne lee la ñu bëgg, lee la ñu nangam. Damay wax na nag, on peut pas être juge et partie. Antoine Félix Diome, c'est pas à lui, du moom moo war a contrôler élection yi, du moom moo ko war a, mais da nga far.
Waxal de.
Antoine Félix Diome, la muy def ak waa DGE, mais ay caaxaan la. Liste yi ngay dégg nag ñuy bloqué ak ñuy nangam, xam nga liste Yewwi Askan Wi ñu bëgg bloqué, xam nga dañoo valider liste Yewwi Askan Wi kii bu Dakar. Sénégal yëpp naan lu waral loolu. Normalement liste Yewwi Askan bu Dakar warul jàll, ndax que la liste n'est pas paritaire, respecté wuñu parité. Mais xam nga tax ñu jàllale ko? Parce que liste Yewwi Askan Wi bu Dakar, buñ ko bloqué, liste Yewwi Askan Benn Bokk Yaakaar national du jàll. Kon combine am na ci. Même bu waa Yewwi Askan combinul, état ngi combine. La loi, c'est la loi, on l'applique pour Jean et pour Paul. Coow li mooy dañ war a appliquer loi bi. Bu ñu waree bloquer liste Yewwi Askan Wi, benn ba liste bokk Benn Bokk Yaakaar national, ñu bloqué ko.
Moo yoon.
Est-ce que mën nga xalaat élection législative sans maanaam la plus forte opposition au Sénégal mu Yewwi Askan Wi? Mën naa nekk? Est-ce que mën naa nekk? Mënuñu tey jii ne dañu dàq liste Yewwi Askan Wi national, dàq liste Benn Bokk Yaakaar ko supplémentaire.
Ñu ñuy dem.
Mais ay caaxaan la. Damay gis nag Ousmane Sonko di def discours. Bu defee discours, ñu ne non, il est violent, dafa bëgg indi ay ci réew mi. Est-ce que est-ce que Ousmane Sonko est violent?
Fu mu waxee rek pour
Ousmane Sonko du njiitu réew Sénégal. Président Macky Sall mooy suñu njiit. Mais dafa mel ni jamono ji Ousmane Sonko mooy président, président Macky Sall mooy opposant bi. Benn nit bu génnee wax, arsenal étatique bi yëpp génn. Nga gis Mimi Touré, ndeysaan, suñu yaay jooju, dama ko yërëm sax, ndeysaan, ñu yëkkati ko, mu ànd ak délégation, cëfër cëfër yi, ànd ak waa Benn Bokk Yaakaar, ñu def saal ba fees del ngir tontu benn nit mu Ousmane Sonko.
Paa bi bu ko fàtte.
Est-ce que comprendre
nga xam ne du ma sax toog boobu itam.
Ban paa ngay wax noonu? Xam nga ko, man ñooñu dama leen yërëm. Mais je parle tey ji ci li may wax mooy, booy xool tey ji Ousmane Sonko, li muy opposé wu président Macky Sall, xamul layam layam. Li mu xam mooy rapport de force. Xoole ñi maslaak ñoom rek. Karim Wade fu mu mujjee? Du dowaa Qatar lañ ko yóbbu. Khalifa Sall mi doon maslaak moom, fu mu mujj? Ñu jiñ ko xaw ma ceeb ak dugub ba xaw ma nangam. Mais du dugal ko ci kaso bi. Ousmane Sonko.
Kenn du ma ko def.
Ousmane Sonko wax du Karim Wade. Ousmane Sonko du Khalifa Sall. Ousmane Sonko a compris le jeu du président Macky Sall, te xam na ne rapport de force la xam. Léegi nag moom la ñuy jiñ ne dafa day woote violence, day woote nangam. Waaye ki jalgati yoon nag, ki jalgati yoon nag, ki jël baatu askan wi nga xamante ne moom moo war a exprimer wu, mu ne ñii ñooy bokk, ñii duñu bokk, loolu du violence? Loolu la ñuy wax résistance nag. Li Ousmane Sonko di woote mooy résistance, te résistance c'est un droit.
Parce que kenn du nangu ñu oppression baaxul, kenn du jël askan noot leen, kenn du jël ne opposition bi da nga koy réduire jusqu'à son plus simple expression, da ngay tënk opposition ba kenn du wax. Loolu démocratie. Bi Macky faloo ba léegi, ñaata marche lañ fi tere?
Bëri na.
Bëri na. Keroog dama dégg Cheikh président de la République mu ne maanaam li mu mébét Sénégal pareegul.
Kon kooku donc am na loo xam ne xel mi mu ngi koy njort ba léegi.
Ah non, jarul njort, mais loolu lay wane day laaj troisième mandat.
Nga yaakaar loolu dina doon lu jàll?
Waa, xam nga moo tax nag loolu violence la. Président de la République moo toog, Sénégal yëpp di ko dégg, ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Waaw, maa ngi ak sama premier mandat bu 7 ans bi, ndax loolu la ko constitution may, bu 5 ans moo ko fi dese. Président Macky Sall moo wax loolu. Wala dañu bëgg wax ne kàddu njiitu réew du lenn, tekkiwul dara? Il faut pas brûler ce pays. Bu ñu taal réew mi te nag du ñu gis lenn lu dul opposition bi, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, jàppal bàyyi Ousmane Sonko, wax ne wax nan laa nangam ak nangam. Ousmane Sonko mooy opposant boo xamante ne chaque jour ñu saaga ko, chaque jour ñu wax ci moom. Même temps jamono yi mu toogee di liggéey Ziguinchor, mais jëkk bi kenn waxul. Il a fallu ñu def seen njombe, Ousmane Sonko génn wax, coow li na kur. C'est son rôle, il est dans son rôle, il doit s'opposer. Opposition ci réew dafay opposé wu, te moom quand même du koy masla ak président de la République. Boo amee benn nit boo xamante ne du def un compromis ak président Macky Sall, c'est Ousmane Sonko, du ko mës a def.
Te aussi dooguma la, mais seen liste bi nga xam ne jot nañ ko recalé, nga yaakaar ne coow li fi xewoon lu ëpp loolu mënu fay xewaat?
Lu ne mën na fay xew. Événement février mars yi, bu du woon sëñ Mountakha ak xalif généraux yi nga xam ñoo jugoon, làmbaay dina ñaaw, ndax ñoom ñoo jàq ba woote ndimbal, sàkku ndimbal ci sëñ Mountakha. Ministre yu bëri daw làqu nag. Li may wax nii lu leer laa la wax, ministre yu bëri daw làqu. Tey la métti rek ñu génn di wax, mais li am importance mooy Sénégal. Gis nga, élection nañ bokk, bàyyi ñëpp ñu bokk. Ku sa liste jaarul yoon, ñu wane juridiction bu leer bu lay tere ne doo bokk, ñu xam ne kii dafa njombe la def, mënta bokk. Mais quant à nag ministre de l'Intérieur mooy wax, jot ndigal ci kaw, mooy wax kan ma war a bokk, kan ma warul bokk. Bu réew mi tàkkee, ñoo ko taal. Déjà ñu ngi wane benn marche boo xamante ne opposition moo ngi ko woote. Xaw ma ndax nañ ko autorisé am déet. Sëriñ si nañ jug teel a wax. On peut pas tey jii jënd ay maire, dafa ñaaw. Un président de la République bu demee bay jënd ay maire, recevoir Djibril Ngom au palais de la République, un voleur, ab sàcc, mais c'est loolu mooy contre valeur. Ñun contre ñu président Macky Sall de, au contraire dañu bëgg président Macky Sall lii nga xamante ne mooy charge bi muy réussir ko, Sénégal wàññi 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 dund gi. Le peuple est fatigué. Président de la République, li ko war mooy génn peuple bi ci obscurantisme financier bi ñu nekk, jafe-jafe yi ñu nekk, mën a bëgg lekk-lekk, bëgg faju faju, wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi. Loolu la war a def priorité. Ba pare 2024 mu ne: "Ah, sama askan, man kat jéem naa, lii laa mënoon def, def naa ko. Ah, organiser naa élection, maa ngi leen di tàggu dem yoonam." Loolu mooy suñu ndam ñun Afrique. Peut génn génn bu njëkk organiser élection, ku mën sa morom duma. Mais lii muy wax nii, ku dégg, ku xam, ku gis président de la République xam ne dafa pare pour laaj troisième mandat, te troisième mandat nag mën naa taal réew mi nag. Gis nga, maa ngi woo kilifa diine yi. Je lance un appel solennel aux chefs religieux et coutumiers ñi ŋànk réew mi, nañu jóg balaa tàkk-tàkk di am, ndax lii ma gis, lii ñëpp gis, muy fa ñu jëm neexul, fa ñu jëm neexul. Ousmane Sonko du koy reculer, président Macky Sall du koy reculer.
Mois de juillet seen élection législative yi soreetu fi.
Xam nga moo tax ma ne la élection est-ce que na am? Parce que élection sans Yewwi Askan Wi mooy ay caaxaan la. Non, ay caaxaan la. Élection sans Yewwi Askan Wi, et puis mënuñoo tënku ci CEDEAO. CEDEAO wax lu leer ci parrainage bi, respecté wuñ ko. Ah, Bougane Gueye mi ngi nii, ñu rejeté dossier am, Serigne Mboup kazalika, ak keneen ak keneen ak keneen. Pour lan? Ñoom ñoo war a tànn kañ lañu war a def élection ak kañ lañ ko war a def. Mais c'est injustice baaxul ci réew. L'injustice engendre la violence. Nit ñi seen bopp jamono jii dañoo tal leneen lu dul ay xeex.
Comprendre nga? Donc il faut que tey pouvoir bi jéem a xool naka lay def ba ku nekk mu jox ko ak xam, gouverner ci dal, gouverner ci jàmm ak salaam, bàyyi aussi parloo bi, bàyyi justice bi mu libre et équitable. Loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi. Ba pare, politique politicienne bi ñu dañ ci sonn, nañu lijjanti jafe-jafe askan wi. Hôpital yaa ngi nii, boo bëggee feebar doo faju. Nit ñaa ngi dee dans les hôpitaux, ah, nit ñaa ngi dem ba xamoo psychologie di rayante. Ñaata lañ fiy rey? Ah, mais coono yooyu yëpp askan wi gardaa jokko ba pare ñu bëgg leen tegal ay fitna. Waaye nañu dimbali. Février, mars yi passé, ñaata nit ñoo faatu si ñoo ñàkk seen bakkan? 14 personnes ñoo faatu. 14 personnes yoo xamante ne ba léegi waxuñ ñu kan moo leen faat, te dossier boobu warul naax saay.
Boobu de bu ñuy teg conco de, daa lépp daa war a leer.
Lépp dafa war a leer. Ñu ngi jëm ci nag loo xamante ne lu xewoon mën naa xewaat, lu xewoon mën naa xewaat, parce que képp koo xamante ne xañ nga ko ak xam ak yelleefam, ah, bu fippoo nag mën naa doy waar. Te nag nañu moytu peuple bi fippu, c'est très dangereux. Li may kii foofu rek, tëjee foofu rek, mooy opposition bi. Nañu xam ne li am importance mooy Sénégal. Waaw, nañu fexe ba utiliser ay discours yoo xamante ne du taal réew mi. Pouvoir bi aussi, nañu xam ne tooñ baaxul.
Wér.
Tooñ baaxul. Te lii ñu def nii, bëgg xañ Yewwi Askan Wi ñu bokk ci national yi, mënta ne, c'est pas possible. Opposition bi duñ ko nangu, askan wi duñ ko nangu.
Pour yow, lan mooy solution bi pour ñoom ñu bokk?
Xam nga luy solution bi? Mooy nañ àtte dëgg. Ku sa liste par neen parité, parité déjà ay caaxaan la. Benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen mooy lan? Mais nañu bàyyi lépp loo xamante ne tubaab bi bindu ko rek, ñu ñëw ci réew mi takk seen suñu cravate, toog xoggaliku. Non, parité, article nangam sangam, oh, il faut arrêter, il faut arrêter. Benn góor benn jigéen, bu fekkee jigéen bi dafa incompétent nag, mënta nekk. Tu es obligé de prendre une femme qui n'est pas compétente, tu es obligé de prendre un homme qui est incompétent. Moo tax CEDEAO ne bàyyi leen parité. Kon yooyu ay caaxaan la. Et puis je termine pour dire que ñun presse bi, souvent nga dégg ñu naan presse du pouvoir, presse de l'opposition. Man sax maas da ngay dégg ñu ne maas Sonko la, Sonko la faral, c'est un pro Sonko. Déedéet, un pro Sénégal. Parce que mu tax damaa jël position ci dossier Adji Sarr bi na ay kàcc la, dara du ci dëgg. Te man ku ma xam-xam ne damay assumer samay position. Du dëgg, parce que dossier la boo xamante ne pour taal réew mi la rek, c'est pas vrai. Histoire de viol ñàkk dafay am, mais mosoo gis lu mel ni Sénégal. Kon dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bi ay caaxaan la, et je répète, bu dee loolu nag moo tax may pro Sonko ndokk, mais ñun pro Sénégal la ñu. Bu ñu sañoon président Macky Sall réussir li ko askan wi dénk, Sénégal ci am ndam. Mais bu ñu sañoon aussi réew mi bu ñu koy dénk, ñu dénk ko koo xamante ne bu faloo góor jigéen du fi am. Pour lan Sénégal on veut nous imposer par force borom ñaari tur yi? Agenda baa ngi daw. Président Macky Sall la muy wax ak la muy def dafa ute. Agenda baa ngi daw. Ñaata kan la fi recevoir? Soros. Soros góor jigéen bu mag la, mooy bàjjanu góor jigéen ñi. Kan la, ban femme la fi recevoir temps yi pale matul 2 jours? Mais kooku mooy défendre la cause de LGBT. Lu ñu fi yut Sénégal? Nañu xam ne nag, gis nga njiitu réew mi, président Macky Sall ak ñamu àndal ak yooyu yëpp ak ñi protéger góor jigéen ñi, nañu xam ne réew mi góor jigéen du fi mës a am.
Pour muy leer.
Réewum Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane ak suñu mbokk chrétiens yu baax yi, góor jigéen du fi am. Ci nii wala ci nele.
Am na solo.
France mooy kan? Nations Unies ñoo ñan ba dañuy imposer li ñu war a def? Ah waaye mais ñii ñoo, mais ñoom ñooñu moom. France moo ñu moom wala ñoom ñoo ñu jur wala lan? Ba tax suñu président yi ci bëri di tarbiyu France, di leen topp tout le temps, nekk ay mouton de peluche. Mais ça doit cesser. Dafa am ère boo xamante ne dafa war a ñëwaat ci Afrique, mooy africains yi dañu war a jël seen responsabilité, jël seen matuwaay ci réew mi. Te pour ça, il faut que tey jii à la tête de nos États qu'on puisse aussi promouvoir certains leaders yoo xam dañuy prôner panafricanisme.
Est-ce que lii ngay wax ni du ñun ñàkk gëm suñu bopp la, wala dañoo mënta demal suñu bopp moo tax ñuy wéeru rek?
Xam nga, gëm sa bopp déjà da ngay xam sa bopp. Ndax Wolof Njaay dafa wax baat bu am solo, nee na man waaxu trop baax na, mais xam fi nga jëm a ko gën. Mais balaa nga xam fi nga jëm, da ngay xam yaay kan. Nous sommes qui? Ñun ñooy ñan? Ñun ñooy sëtu Cheikh Omar Foutiyou. Ñun ñooy ñan? Ñooy sëtu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun ñooy ñan? Sëtu Maam Maodo Malick. Ñun ñooy ñan? Sëtu Maam Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ñun ñooy ñan? Ñun ñooy mbokku chrétien yu baax yi.
Ñun ñooy ñan? Un peuple qui est xam li mu bëgg. Waaye ñun ñooy ñan? Ñun ñooy peuple bi ñu noot. Suñu ressources yëpp France teg ci loxo. Sa pétrole bii maa koy exploité, co mosal la ci. Sa or bii maa koy exploité, mosal la ci.
Maay defar ay yoon.
Maay defar nangam. Ba pare, on a signé des accords coloniaux. Xam nga accords coloniaux yi tax mu garaaw? Est-ce que xam nga ne tey jii boo jëlee, dama lay jox rek sixième accord bi ñuy signé, mooy pacte coloniaux yi. Sixième bi mi ngi wax ci wax ne la France a le droit d'intervenir militairement si ses intérêts sont menacés. Maanaam France am na droit intervenir Sénégal militairement boo laalee Auchan. France am na droit intervenir militairement boo laalee Orange. France am na droit intervenir militairement tey jii ci secteur boo xamante ne intérêt mang ca. Est-ce que xam nga ne marché yi ñuy teg ci réew mi, France moo ci prioritaire? Te li may wax nii, nañ ma na am kenn ku ñu mën ko dindi. Marché yi ñu joxe nii, France moo ci prioritaire. Avant ngay dem xool Amérique wala nangam wala chinois bi, France ngay njëkk a laaj, France ngay njëkk a séddu, moo njëkk a séddu. Est-ce que xam nga ne exploitation de nos ressources yi, muy pétrole, muy zircon, muy or, muy leneen, balaa kenn ciy jiitu, France moo ci war a jiitu. Moom mooy troisième accord ak troisième pacte colonial bi.
Moo tax ñu mel ni ay weñ.
Est-ce que comprendre nga? Ñun nag dañoo xamul li xew. Ñun dañoo yeb ci oto, ñun Sénégalais yi du ñu livrer, ñu yaakaar dañuy dem def tourisme. Ñun jaay nañu ba pare.
Lu leer.
Léegi nag, pour loolu dañ, solution mooy lan? Mooy li Ousmane Sonko def. Dama koy rafetlu bu baax a baax. Dañ koo fal mu nekk maire de Ziguinchor, mu pose des actes forts, lu mu metti français yi lool nag.
Surtout ni mu changé rue yi quoi.
Lu leer, mu metti français yi lool. Ndax dafa falu ne il faut rendre à César ce qui appartient à César. Colonisation mentale bi doy na. Daal di teggi tur yoo xamante ne ay tur yu bon la, ñu yàgg sonal suñu maam, ñu tuddi leen ay mbedd, mu dindi ko. Les noms français la, mu dindi ko.
Seen xol di dakk.
Ba pare teg ay emblème yoo xamante ne ñoo nekkoon ci réew mi, mu tuddi leen ay mbedd. Ban opposant moo sañ a taxaw fii Sénégal wax ne su ma faloo, li may njëkk a def mooy criminaliser l'homosexualité? Kan moo ko ñeme? Da nga mës a dégg opposant bu ko wax?
Déedéet.
Ousmane Sonko l'a fait. Est-ce que comprendre nga?
Moo am fitam lu wér.
Kooku tey jii, je pense que ne lu ñu mën a wax espoir la, espoir la buy prôner aussi africanité, buy def promotion aussi, maanaam comme li Thomas Sankara daan def. Il faut sankariser l'Afrique. L'Afrique doit pouvoir prendre ses responsabilités, parce que man li may wax mooy on a des pourvoyeurs de fauteuil, on n'a pas des vrais dirigeants. Dirigeants yoo xamante ne foog ñu dégg Macron, Macron ne def leen nangam, ñu topp ci. Dirigeant boo xamante ne Macron nee na non, Mali bi moom sama dama am problème ak moom, nañ tëj frontière, ñu tëj frontière yi. Suñuy mbokk, suñuy doomu ndey malien yeeg yooyu, ñu tëj frontière yi. Loolu jaadu na.
Metti na ci ñu nit.
Mais ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi bëgg a dee. Xam nga lu ñu war a def?
Économiquement, gis nga ni mu mel.
Mais comparé à l'Europe, nous sommes des pygmées économiques. Tey jii suñu monnaie française la, ay waay, suñu langue française la, Suñu constitution li ñuy voté, ça vient de la France, ah suñu lépp ñun tubaab la. Journalistes yi ñun amuñ, kenn amul droit sax toog ci télé di def journal wolof, da nga ci dugal 1000 mots français. Mais kenn amul fit def journal français dugal ci benn baatu wolof. D'abord tubaab moo ñu ne nul ne peut se développer sur la langue d'autrui. Nañu gëm suñu bopp, nañu jàngale ci école suñuy valeur, nañu nangu li ñu moom, parce que am na loo xamante ne mooy indépendance, kenn du ko négocier, dañ koy foqarti. Te dafa jot tey jii ñu débarrassé wu ci France. France li ñu war a seq ak moom mooy ay accord de partenariat économique yoo xam ne day leer naññi. Mais mënuñu seq ak France loo xamante ne France seen base armée lu muy Afrique. France ñoom est-ce que France ñoom ñoo ñu war a waxee nu ñuy toggee, lu ñuy lekk ak lu ñu war a añee? Ñoom ñoo ñu war a waxee li ngeen war a dundee? Ñoom ñoo ñu war a wax maanaam li war a am suñu constitution ak lu ci warta am? Est-ce que ñun sañ ñoon dem France naan leen ñaari jabar moom foog ngeen am ko wala foog ngeen nangam ko?
Mukk, tegal sa baaraam, loolu moom kenn xalaatu ko.